Billahi min asheytaan. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Yaqulu allahu tabaraka wa taala fi kitaabihi alaziz: qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yaxsha Allaha min cibaadihi alulamaa. Wa yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa sallam: man yurid allahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Wa yaqulu xadimu Mustafa alayhi ridwanullah: yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna alfunuun. Inni ila alilmi wal amali zu arabin walittaaddubi suqhaa li wa kammilani. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, sunu kilifa gu baax gi, fadilatu Cheikh Mamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mamadul Basir, noo ngi lay jottali sunu nuyoo, maak sama bokk yu baax yii ma àndal, di samay rakk, di sunuy doom, di sunuy sët, nuy sa njaboot, nga woonu nu wuy si la ci woote bu tedd bii nga xam ne woote nga ko ngir teral boroom xam-xam yi nga woo, muy boroom xam-xam yi nga xam ni seen liggéey du dara lu dul nekk Touba di fi liggéeyal Sëñ Touba ci wàllu xam-xam. Nga woo leen di leen teral, wax nu ni nañ ñëw teral leen, teeru leen, gàttandu leen, teewal fi sa njabootu Sëñ Touba gépp gi nga xam ni kenn nga ci ñoom, tey ab royukaay ci ñoom, ba tax nga def lii nga def tey jii. Kon sunu teewaay no xawal mbooloo mi ni loola moo ci jëkk, mu di nekkub taalibe bi féetu sëriñ bi, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ndigal li it mooy teralal ko ganam yu tedd yi di borom xam-xam yi mu woo, sargal leen, gunge leen, def ci ñoom la war lépp ci lu mu waroon def moom ci seen biir te jot gi mayu ko ko. Loolu mooy li nga xam ne moo nu fi jëkk a indi. La ca toppit moo di sant sëriñ, santal mbooloo mi sëriñ bi ci jéego bu rafet bii mu jéego te jéegul ko lislaam, te xam ni bu ko defee defal na ko boppam, waaye suñ kilifa gu mag gi fi nekk di Cheikh Sidil Muxtaar moom la ko defal. Ndax lu moom lu muy yëngu Sëriñ Tuubaa rek a tax mu di ko yëngu, moom Sëriñ Muntaxa, te sëriñ bi moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Kon lu mu yëngu rek ci moom la koy joyele. Nun itam ñu teewal ko fi, ànd ak moom liggéey bi ba kenn mënu yewwi, ngir loolu mooy li nga xam ne moo nu war. Di ko sant nag bu baax a baax a baax a baax Mbàkke Bàlla ci taxawaay bu rafet bii nga xam ni mësta dañ di ko taxaw, di ko taxawu xam-xam, di ko taxawu taalibe yi. Ndax boroom xam-xam yii mu woo ngir teral leen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, noonu lay terale wàll yi ci des itam, ndax Sëriñ Tuubaa amul genn wàll rek. Ñii dañoo nekk ci wàllu xam-xam gi, ñii nekk ci wàll yi ci des. Ñoom ñëpp nag ñoom la sëriñ bi boole di leen teral, xam lañ joteeg Sëriñ Tuubaa, xam fañ féete Sëriñ Tuubaa, mu di leen fa féete. Kon nii mu terale borom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu xam toolub xam-xam di ci liggéeyal sëriñ bi, noonu lay terale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tarbiya, di yëngu ci wàllu yeneen yoo xam ne yitteel na yoon wi. Noonu lay terale ñëpp, ndax moom yoon wi rek ko ñor. Kon nag ñu xamee ko noonu. Lii nag day loo xam ne li moom nit ku nekk am nga foo gën a jëm. Moom ni mu ko waxee ba mu xamee ba tey, xam-xam da ko ñor, xam-xam da ko itteel, xam-xam da ko léppam, xam-xam la ko jox. Moo tax bi nga xamante ni bi doom yu baax yi nga xam ñoo nekk ci kër gi ci weeru koor wi defoon nañ ay waxtaan ci jumaa ji fii ci Daaru Minan, di def ay conférence yu baax a baax a baax yoo xam ne lépp ci lislaam la jëm. Biñ ko nettalee mu bég ci, am ci mbégte mu rëy, moo waral mu wëlbati ko ñu wax ko ni ko itam nii ñu ko defee ci jàkkee Daaru Minan ji, ne lañ ko defe ci daara jàkk yëpp ci dëkk bi, ci ëpp ci dëkk bi, Jumaay Tuubaa jeeg ñëpp. Mu ne nag kon li ma war mooy nag ma woo leen, sargal leen, teral leen, bañ xam ni Sëriñ Tuubaa yëg na seenub liggéey. Loolu mooy waral woote bi. Nee na sant leen ak gërëm leen ak sargal leen.
Kon sëriñ bi, mbooloo mi ñu ngi lay sant di la gërëm. Loolu nag mbooloo mi nee nañ boo ko defee doonut kéemtaan ci yow, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni ana madinatul ilmi wa aliyun baabuhu. Waaye fii itam day yaakaar naa ni mën naa wax ni Sëriñ Tuubaa it mën naa wax ni mooy madinatul ilmi, waaye Sëriñ Basiiru mooy bunt ba. Ndax ku ne xam ne ni mu doon sonn ci xam-xam, ku ne xam ne mu ci doon yëngatoo. Kon soo wëlbatikoo def nii wàll gi nga taxaw nga taxawee ko ci xam-xam, li ci liggéeyal sëriñ bi wuutu ci sa bokk yëpp, loolo du doon kéemtaan ci yow. Kon noo ngi la ci sant di la ci gërëm. Dañoo tamm te wax ci suñu kanam kilifa nag, moo tax wax ji du gudd. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax sant mënta weesu sant, ngërëm mënta weesu ngërëm. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Bi munasabati da'wa azamiya allati wajjahaha fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Almaki xafisahu llah wa raah ila almuhtamina bil ilmi, jaadat qarihatu zahir al adib الشيخ محمد المأمون بوزو إمام وخادم العذراء الخديمية بهذه الأبيات تهنئة للشيخ محمد المنتقى بين بررة خر ودهاء لهم. أيا منتقانا من كرام أئمة حووا زؤددا من قبل وليت عن عمر. أيا منتقانا من كرام أئمة حووا زؤددا من قبل وليت عن عمر. فلا زلت مأوى الوافدين جميعهم لدين ودنيا عمدة ومظلمة. فلا زلت مأوى الوافدين جميعهم لدين ودنيا عمدة ومظلمة. وكن مع كرام إخوة وأغارب أجلاء ممتازين دحرا مكرما. وكن مع كرام إخوة وأغارب أجلاء ممتازين دحرا مكرما. السلام عليكم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu gannaaw ba nu la ziyaaree ba noppi. Kaddu yi ñu ci yëkkati nag, man bokkuma ci boroom xam-xam yi, waaye ñi nga xam ne maak ñoom ñoo tolloo di naf-nafi di jëli ay bind ci woroom xam-xam yi ñoo wax ne kàdduy Sëriñ Moustapha Deme nanu ca ñambaas tuuti, jéema jëmmal njàmbatam yooyu yi nga xam ne jàmbat na ko sëriñ bi, te fii lañ ko war a jàmbate. Kaddu yi ma ciy wax nag, su ma nee Yàlla nee na, la cay bees du bari, fekk na ñu baree bari wax ko. Bu ñu nee yonent bi nee na itam alayhi salaatu wassalaam, la cay yees du bari. Waaye nee nañu jëmmal njàmbat lool yi ba mu neex a dégg lool, neex a teg loxo lool. Sëriñ bi, bokk yi nga xam ne maak ñoom ñoo àndandoo di naf nafi ci waroom xam-xam yi di jëli ay bind, nee nañu ku dem ci fajukaay yi dana ca fekk ñoo xam ne ci seeni daraja ASC lañ toll, agent de santé communautaire, am ñoo xam ne ay infirmier lañ, am ñoo xam ne docteur lañ, ak ñoo xam ne ay professeur lañ. Sëriñ bii toog nag, mbooloo mi ñooy seet fa ñu ko cay teg, yaakaar naa ne mën na dugg ca fa ca gën a alhamdulilah. Mu mel na nag dañoo wax ne jëmmi yoonu murit bu fekkee dañu ko fab def ko jëmmi nit ju taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko misaaloon ci jullit yi ni ñu war a nekk benn. Mu ne jullit yi ni ñu war a nekk benn dañoo war a mel ne aw yaram. Aw yaram nag bu bëñ dee metti, tànk day taxaw jàppale ko ca bëñ mettitu bëñ woowee, waaye loxo itam du nangoo tàllal, du nangoo bank, waaye gëti ay gët itam duñu xool xool bu leer, wala buñ dee xool duñ nangoo gis dara. Waaye ab koll itam bi sëriñ bi doon waxtaane léegi du nangoo jël dara. Yoonu murit nag bu dee jëmmi doomu aadama la, am na ay gët yoo xam ne kum xool bu tëye bàyyi da nga sàkk foo jaar daw, waaye am na loxo yoo xam ne itam kum ko jàppe da nga xam ne jàpp nañ ko.
Am na nopp yu dégg gu neex, waaye lu ci des daal di tàmbali léegi. Amatut xaar suba, amatut xaar ginnaaw suba, na daal di tàmbalee dox léegi, ndax yépp a ngi fi. La ca dolli ko mooy duñu la jox ndigal, ndax ñun ñuy topp seeni kàddu lañ. Mas nañu ca dégg goo xam ne da nga caa wax Alaaji Muhammadu Lamin Baara ne ko fas naa yéene duma la jox ndigal mukk, waaye duma la laaj ndigal mukk itam, ndax jox ma ndigal, ndigal la tudd. Ñi ngi ci sa gannaaw di déglu say tawjihaat ak say irshaadaat, ndax xam nañu ne fa mu ñuy jëmee ndox mu bare nga fa, mu neex mu sedd. Ni ko mbokk yi waxe woon, mënewuma ko noona, waaye jafe-jafe xam-xam daal tee na murit moom ne ñokkete ki tànkam fépp fu mu war a yóbbu liggéeyu sëriñ mën ko fa yóbbu. Te loola du ñu ko xamut ñoo ko teg, wala jumtuwaay yu jëfandikoo ba mën caa dem, waaye lépp a ngi fi. Xëy na dogal bi daa agsee gut, waaye lii ci benn ci sabab yi tax mu mën a sotti la, ndax boo ko déggee ci kenn ci jas no fajkat yooyee ma junjoon ngeen, yàlla na ngeen ko yàgg taxawe. Te li mbokk yépp àndandoo wax nag mooy fii moom mënees na fee nekk muy Daaru Minam tey, ndax am na góor goo xam ne dafa am ku noonu taxawu ji ci hôpitalum Njaaréem bii, ñuy def bu bëccëgee yëf yi ne gàññ gàññaaral yi ñëw yépp ndikk, bu guddee noona, bu ñu xëyee noona. Docteur yi xëy na sëriñ ba fa nekkoon, bu subaa de mën ngeen a yawiku. Mu woo góor ga ne ko ah, docteur nee na bu ñu xëyee nañ yawiku. Ka ko doon taxawu ne ko ëpp naa def de, loola na ko jële fa mu ko, na ko delloo fa mu ko jële woon, ndax fii mënees na fee nekk, waaye fii de mënees na fee nekk. Baat bi nga xam ne moom la gone yi di wax muy muskila, te muskila cosaan li baatu perse la, nee nañ mooy luy xasan ci biirum nit te mënu koo laal ak loxoom. Na nga xam ne ñëpp a ngi dem, waaye ku nekk am na muskila sa digganteeg moom yow Sëriñ Muntaxa, ndax xamuñu ni lay def. Te mag nee na woon koo xamul noo koy def bul ko jéem, danga koy bàyyi ak Yàlla rek, bàyyi leen la ak Yàlla. Asalaamaaleykum.
Du loo xam ne dama woote woon ngir wax, dama woote woon rek ngir jéem a jëf, wane sama mbégte, wane sama cant, wane loo xam ne itam lu yàggoon ci man la, ma yàgg koo bëgg, te am lu ma doon bañ a gaawtu, am lu may wattandiku. Waaye nag njaboot gi fa tabaarakallaa li ma ci bëggoon suñu borom defal nañu ci tawfiq ba ñoom la ma bëggoon muy jëm ci xam-xam, jëm ci borom xam-xam yi, ñoom laa gis ñu ci yëngutu, di ma ci jegal seeni tolluwaay. Ah, loola nag mu nekk loo xam ne lu ma jóge kaw la, ndax man amu woon, amu musuma am geneen bëgg, beneen nisal ci woote lu dul woo boroom xam-xam yi, teral leen, bége leen, wetlikoo leen, fasaatoog ñoom wëllëre, fas yéene ànd ak ñoom. Xam-xam man bu ma koy bëgg Sëñ Tuubaa rek a tax, bu may bëgg xam-xam Sëñ Tuubaa rek a tax. Bëgg nag nu jóg ci xam-xam suñu kem kàttan, def ci suñu lépp, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Man loolu rek mooy wax bi, man loolu rek mooy sama bëgg. Lii itam moom rek laa bëggoon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla ci moom mi nu booleeg sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Ñi njabootam gi Yàlla def am ci ñoo xam ne xëy na liggéey bi dafa yaatu, waaye ñoom ñoo jëm ci wàllu xam-xam, te xam-xam nag mooy lépp. Ni ko sëñ Moussa Dem waxee rek, xam-xam ala kulli xaalin amul benn sembu rëy bu mën a ñàkk, rawatina sembu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne yiwu àdduna ak àllaxira yëpp ngi ci biir. Loolu xam-xam rek koy moo ko mën a sàmm, moom lan mën a jeexal suñu dund, ñu jeexal ko takk ngir bëgg a mën a fay Sëriñ Tuubaa, bëgg ko mën a bëgg koo gën a mën a liggéeyal ci wàllu xam-xam. Waaw, bu xam-xam taxawee rek te muy xam-xam bu wér, lépp yomb, liggéey yi ci des yëpp dana yomb. Waaw, loolu moo tax xam-xam moom loolu moo jiitu lépp. Waaw, kon man li ma bëggoon rek mooy lii, dajeeg borom xam-xam ñi nga xam ne ñoom la ñuy borom xam fii ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Yàgg na ma xalaata woo leen, waaye nag ma bañoon a gaawtu, am lu may sàmm.
Waaye nag fii ñu toll mel na ne yaakaar naa li ma ci doon ragal lépp xëy na nekkatu ci, ndax man yaakaar naa ne ku ne war naa xam ne, wala bëgg naa ku ne xam ne man bëgguma lu Sëñ Tuubaa, doyluwuma dara lu Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg. Te it liggéey Sëñ Tuubaa dong laa bëgg. Waaw, lu ma yëngutu rek moo tax. Kon nag nanu góorgóorlu ci xam-xam, ginnaaw mënut a ñàkk, te itam ci lañ mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa nam ko gënale ba te liggéey ba liggéey ba dara bañ caa des. Loolu kon mooy xam-xam, nañ ci góorgóorlu. Ñi nga xam ne ñoom am nañu tawfeex, am nañu jom, ba defoon seen yitte ba toll fii ñu toll, ñooñu kon li ci seen wàll mooy rek ñu gën a feddali seen laxasaay, bu fas yéene def loolu, def yitte jooju ñu def ko ci kilifa yi, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi njaboot gi, jéem ko def ci njaboot gi ba ñu xam, ñu mën a nangu xam-xam, ñu mën a, ñu li tubaab bi waxee reconnaître xam-xam. Dañoo xamul lu mu doon, dañu maanaam jàpp xamaguñ ko. Waaw, dañ ko xamagul. Kon nag ñu def ko ci bopp yi, def ko ci xol yi, def ko ci yitte yi, ban mën a songu xam-xam, bu góorgóorlu ca bu baax, ba am ca doole ju rëy, lépp ñu wëlbati ko liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom nan xëy na man dem nañ ba noppi, waaye nag njaboot gaa ngi fi, te itam faw ñu du fi jóg ba penc ba, incha Allah. Waaw, kon loolu rek la. Amul ma ci wax, loolu rek la. Ñu tàmbali ko léegi, ni ko sëñ Rafaay waxee léegi. Booba ñu loolu moom bokku ma boolewuma koon ci sama wax, ndax man sama dem cant rek la woon. Waaye nag ginnaaw alhamdulilah rabbil, yow yaay borom ndigal li ci wàllu jóg taxaw sàmm xam-xam, taxaw xam-xam bi, kon na nga daal di seet xam ñii ñëpp ñu ngi sa gannaaw. Waaw, seet ci ñoo war a waxtaanal, ngeen seet nañ ko nase ba lu mu ci néew néew doole ñu def ci suñu kem kattan, te am xel mu dal ne Sëñ Tuubaa fàggul nañu lépp. Xëy na lu ne dañuy dox bàgg ca rek, waaye fàggul nañu lépp. Waaye nag il faut que nu yëngutu, il faut que nu leeral xel yi, il faut que nu dundal xol yi, waaw, il faut que nu yëngutu jëm ci yitte. Waaw, ndax yitte it ginnaaw moom la sëñ bi amoon ndigal ni na yar njaboot gi ci yitte. Yitte lépp ngi ci biir. Waaw, xaqiiqa nga ci biir, sharia nga ci biir. Waaw, kon nan góorgóorlu ci jug nag, yokk suñu itte, seet lii nan ci defe ay, nan ci jóge ba ñëpp moom ñëpp mën ci ànd, ñu jóg ci xam-xam ñun ñëpp. Ndax dëkk bii tey amul, barki dem rek laa ko mujj wax, gannaaw Makka ak Madina, xëy na xum ca Iran nga xam ne ñoom boroomi xam-xam yu baree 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 bare moo fi nekk. Waaw, loolu noonu ñooñu rek, dëkk boobu rek moo war a doon nawle Touba. Te Touba moom benn dëkk mënatul a doon nawle boobu Sëñ Touba. Waaw, waaye nag ci wàllu science rek, xam-xam, fonk xam-xam, bëgg xam-xam, def suñu yitte yëpp ci xam-xam, loolu moom sañ nañ caa, ku ci siiw rek, ku ci am cër rek, ku ci am ndam rek, war na, mën na laa def nawle. Waaw, loolu rek la. Waaw, loolu rek la. Lépp rek xaq, seen xaq rek la. Lépp jàmm Yàlla, liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Loolu rek la. Ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad Bachir wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam ngeen ne Sëriñ Muntaxa moo woote woon bis bi ngir yéene gum yàgg am ci xam-xam, tax bëggoon ko lool. Waaye moo ñu waxal boppam nañu, maanaam bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa, bëggum bëgg taalibe ak bañ ko tuumaal rek moo tax lii mu yàgg koo woote bu yàgg ba tey defu ko. Waaye nag bi mu demee ba xam ne loolu lépp nag maanaam dara mënatu cee am, La doog a feeñal nag bëggam googu, muy woo borom xam-xam yi ak ñu yëngu ci xam-xam ñu teewee ci bis bi, mu teral leen, mu bëggal leen ngir Yàlla, soññ leen. Yaakaar naa loolu ku dégg waxtaan da nga xam ne loolu am na ci. Yaakaar naa jotaay bi képp ab soññe la, waxuma laa nag li mu wax. Kon nag yaakaar naa jotaay bi moom bu ñu ci jógee moom waratuñoo def dara loolu rek tàmbali liggéey ñi nga xam ne boole xam-xam yi ak man-man yi. Képp ku ne li nga xam nga fas yéene koo xamle, waaye ñi nga xam ne am nañ man-man man cee def seen alal, ndax jàngal dafa laaj ay moyens, ñu góorgóorlu def ci seen atan cee def seen alal te Yàlla tax. Ku ne daal la nga man, ñi man seen i xar def seen i xar la, ku ne daal la nga man nga def ko te Yàlla tax. Kon daal moom li dara des ci lu ñu war a ànd takku liggéey, fas yéene jëf ndigalul sëriñ bi ba xam-xam dund fi ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. Ndax ku ne Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne waxoon na ne bokk na ci pexe seytaane, maanaam dëddloo guñ dëddloo murid ci xam-xam. Kon nag loolu moom nañ góorgóorlu fexe ba xeex ak seytaane ba loolu dañ. Kon daanaka xanaa loolu mooy lépp solo ci waxtaan. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag ci teewaay, wax dëgg Yàlla woo Sëriñ Muntaxa woote na, waaye ñëpp ñëw nañ ak pëstéef. Kon ñu ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi, di leen wax mbégteem sëriñ bi ci li ngeen def. Ñu fas yéene at mu jot ñu di ko def noonu ko sëriñ Muntaxa waxee, ñu fas yéene ko waajal noonu di ko def at mu jot, def ko bisub xam-xam boo xam ne saa yi ñëwate ñu def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.